Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Leen baalu àq itam ci weer wu sell wi nga xam ne ci la ñu nekk, du ñu dañ mukk di leen ci faral di baalu àq ndax weer wi moo tëddee noonu. Di ñaan Yàlla itam Yàlla defal ñu sutura, ndax sutura lu am solo la. Baj na ko ba moom ci boppam subhanahu wa taala, 99 yi ñu wax ne ay turam lañu yu nu ko attribué, am na sax ñu ne ëpp na ko ndax Yàlla moom, waaye ismu zaat bi mooy Allahu, mooy Allahu. Waaye yi ci des ay sifaat la, lu ñoo tuddee naxt ci arab, mooy ay melokaan. Am na ci boo xam ne bi sattaar la tudd, mooy yaa sattaaru. Moo tax kon yal na Yàlla defal ñu sutura. Ñu ngi nuyu Ablaye Gaye bu baax a baax, mi doon def tafsirul Quran bi léegi ak tafsir yu waadix yi nga xamee ne mi ngi koy def. Yal na Yàlla jàppale ko te defal ko sutura moom itam. Mu mel ne tey nag dañu ñëw ci wàllu waxtaan woo xam ne dañ ko jagleel kenn ci kilifa yi nga xamee ne ku ñu ràññi la ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ak Chérif al Fatimi yi, mu di Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, ci juhdi yi nga xam ne def na ko ak bind yi nga xam ne def na ko, imaam mu jëmale ko ci yonent bi wala mu jëmale ko ci Seydina Cheikh, ak itam sax faydu bi ak yeneen ak yeneen. Waaye moom dafay jëmm joo xam ne ji moom Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ku yéeme la. Waaw, parce que dama mës a jàng ci bindam yi, damay topp ay mbiram ci jamono su ma féexee rek gis benn téere. Am na téere bu tudd Ruuxul Adab.
Naam.
Defe naa moo ko bind.
Waaw, à l'âge de 21 ans.
Waaw, te booba nekkoon na sax tout tànk mi ko wolof di waxee. Ndeysaan ci 21 at wala ñaar yu demee noonu ci la ko bind. Mais téere bu am solo la woon, tabaarakallaahu. Ñu dalal fi nag tey kenn ci ay ndongoom di taalibeem, di Mouhamed Niang, ñu koy wax Touba yi, maanaam léppam rek mu jox ko foofu bàyyi. Xam naa tur la wuñ ko attribué noonu moom itam. Ñu war a waxtaanee kilifa googule. Xam nga Alxuraan mooy wax ci saar yu baree bari yonent bi nan ko na nga fàttali, ndax fàttali dafa am lu muy jariñ, surtout ñi gëm. Alors par conséquent loolu moo tax léeg-léeg ñuy ñëw di def ay fàttali yoo xam ne dafay jëm ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Kon nag Mouhamed, dama lay daal di bàyyee kaddu gi, mais awalan xam naa ni ay asila yi ma lay laaj wala suwaal yi ci yëpp moom mooy bi ci njëkk mooy danaa la wax na la lan la wax jëmale ko ci yonente moom Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass, ñu doog a dem nag ci Sina Cheikh ak la ca aju. Bismillah, tafadal.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi ddin. Man afada ala awliyaihi buhur al anwaari waxtasahum bi safai al ahwali wal asraari wa shaqalahum bi zikrihi bil aziyi wal ibkaari wa jamaahum fi chamli al habibi al muxtaari wa taarrafa lahum fa arrafuhu fa xaraju min daairati al jahli wal inkaari waxtaaruhum li xidmatihi wa mahabbatihi wa suhbati asfiyai al abraari wa jasabuhum ila hadrati qudsi fa haamu fi mutaalaati al jalaali wa muaynati al jamaali fa qaabu anha bi shuhudi al kamaali. Salawatullahi wa salaamuhu ala al wasilati al azam ayni al maarif al aqwam alqaa'il balligu anni walaw aaya wa ala alihi wa ashaabihi wa anzaarihi ila allah xaasatan asidiq al akbar wal faaruqi wa zi nurayni wa baabi madinati al ilmi wa radiyallahu an sibti wa waaris asraari mumiddi al aqtaabi wal awliyaai wal kubaraai wa siddiqina wa soodaayi wal budalaayi mawlaay Ahmad ibn Muhammadan Tijaani Alxaa'il law ittalaa akaabir al aqtaabi ala ma ahadda allahu taala li ashaabina fi ljannati la bakkaw alayhi wa qaalu ma axtaytana shay'an ya rabbana.
radiyallahu taala anhu. La bakkaw.
La bakkaw alayhi wa qaalu ma ataytana shay'an ya rabbana.
Est-ce que
Wa radiyallahu an waarisi sirrihima alcheikh bi jamii maratibi wa lisaani waqti wa nuuri samani nasiji wahdi faridu dahri mahalu nasrullahi min xalqi wal baabul maftuh li kulli man yuridu lwuluja li hadrati qudsi faridu dahri fi lilmi wa diin ani aba Ishaq qurrati dahri saaq rijal bi kuusil arfani ma huwa illa huwa saabi waqtihi wa ala yadayhi faydati tijaani alqaa'il i'lam anna alqawma yatakallamuna bi alfaasin fi israihim laysat ala zahiriha wala yaarifuha illa man shariba min mazaribihim rubama ankaraha ahmal bazira almahrumu nuru tasdiq.
Ku ko naan daal yoo xam yëf yi.
Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim.
Tabaarakallaahu.
Sëñ Maodo, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi julli ci yonente Yàlla Muhammad, sangu sang yi. Ñu ngi gërëm Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Ñu ngi gërëm Mawlaaya Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel. Ñu ngi nuyu ëwwalan Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bun Ibrahim Niass al Khalifa. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi koy ndokkeel. Ñu ngi koy teg si sées bi Yàlla teg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla guddal fanam. Ku nooy la, ku lewat la, ku bëri xam-xam la, ku yaatu la, ku mën a wuuf njaboot la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yàggam fi njariñ la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, soxla nañ ko fi bu baax a baax, yal na Yàlla guddal fanam. May Buñ ko nuyoo, dana nuyu imaamul akbar muy Cheikh Ahmed Tidiane bun Alioune Cissé, nga xam ne mooy jiite ci Madina Cheikh Ibrahim si jumaa ju mag jooj.
Amiin.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy teg sees bi ko Yàlla teg, ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam. Buñ ko nuyoo, day nuyu ki nga xam ne moo yor tafsir ba, nekk mudir ci maat ba, muy maat Alaaji Ibrahima, Alaaji Abdullah, muy sëñ Maay Ñas, nga xam ne fa bàyyam toogoon si sées ba di tafsir moo fa toog. Kon su ma nuyoo ki nga xam ne moo toog si sées bi, nuyu kiy jiite jumaa ji, nuyu ku toog si tafsir bi, dinaa nuyu ki nga xam ne moo yor làmmiñu xadara ba, muy sëñ Maay Alioune Cissé, nekk ku jàmbaar moom it, di tourné fu ne ci àdduna bi di liggéeyal fayda bi, nga xam ne mooy porte-parole xadara bi. Nuyu naa ko. Su ma nuyoo ñeenti ñooñ ci dëkk ba, ñi des ñëpp maa ngi leen di nuyu si ñooñ njabootu baay gi yëpp, maa ngi leen nuyu, ñu góor ñi ak jigéen ñi, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi. Su ma nuyoo foofu, dinaa nuyu fii ci Dakar ki nga xam ne mooy représentant am te matee ko sëkk, nekk ku nooy, ku yaatu, ku Yàlla may xam-xam, ku fasaxa, muy Seyd Mouhamadul Amin, muy Baba Lamine. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Barki démb la woon anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam bu baax a baax. Yàlla Baba, Yàlla na Yàlla guddal fanam, parce que moom it ku baax la, ku yaatu la, ku bëri xam-xam la, ku yéene njaboot gi yëpp jàmm la, ku yéene alam bi yëpp jàmm la. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ taalibaay yëpp, nuyu nañ tijaan yëpp, nuyu nañ jullit yëpp, nuyu nañ jaam Yàlla yëpp, képp kuy nit ñu ngi lay nuyu. Waaye maa ngi nuyu sama buntu ci Cheikh Ibrahim, muy Mawlaaya Mawlana sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax, moo ma yar, moo ma teete, moo ma xamal li ma xam, moo ma ñemeloo, moo ma dëgëral. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Tabaarakallaa. Kon tafadal maintenant.
Waaw, macha allah. Alhamdulilah, tey ñu ngi si lef wu yaatu, muy kan? Muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Bref, boo ma waxoon kuy bàyyi, dinaa la wax ci lu yomb rek ne bàyyi mooy koo xam ne njariñ la pour mbooleem nit. Ba pare nag wax la ne am na ay branche. Man nga maa wax kuy bàyyi ak tagg yim tagg yonent bi, kuy bàyyi ak yonent bi, kuy bàyyi ak Cheikh Tidiane, kuy bàyyi ak tariqa bi, kuy bàyyi ak fayda bi, kii bàyyi ak génn gim génn ci àdduna bi. Léegi nag loolu yëpp ay abwaab la yoo xam ne boo ci laal rek yaakaar naa.
Alayna an nabdaa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla beneen yoon. Ñi nga wax rek ne bàyyi ak yonent Yàlla Muhammad. Ah, dëgg dëgg loolu neex na. Te itam njariñ la. Moom wax na ne man bàyyi iza saara xayruna surtout wara wa in xalla yawman fal masiru bahid. Ñu bëri dañ koy firee ne bàyyi ne yonent bu doxee ma dox, su taxawee ma taxaw, parce que yonent bu taxawee dara mënatul dem. Loolu firi la boo xam ne pour ñëpp mën koo bokk la, te itam loolu lu am solo la. Ñu koy firi noonu ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Waaye nag déglul wax ji bu baax. Iza zaara xayru naasi, mbindeef nit ñëpp ki ci gën, mbooleem ñi gëm Yàlla d'accord nañ ci ne mooy yonent Yàlla. Même ñi weddi yonent bi nag mën nañ cee bañ, waaye jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne ki gën ci nit ñi mooy yonent Yàlla moom. Bàyyi ne kooku bu doxee ma dox, iza saara xayru naasi surtout waraahu, ma dox ci gannaawam. Suñ sëriñ Sang Jaane day nettali ne bàyyi bu yonentu doxee, bàyyi du dox ci gannaawam, Cheikh Tidiane mooy dox ci gannaawam. Parce que gannaaw guddi gu ne bëccëgay moo ñëw, gannaaw sariyaatu tariqa moo ñëw, bàyyi door a ñëw ci xaqiqa. Gannaaw guddi bëccëg moo ñëw, bés door a ñëw. Gannaaw ëm, gannaaw xale waxambaane ñëw, paa door a ñëw. Te loolu yëpp bàyyi wax na yonent bi ne ko ataytu ko sharqan suma këhalan wa inna nii ataytu ko cheikhan laa yazaalu mutayma. Kon bàyyi ak yonent bi dëgg-dëgg, rawatina ci weeru koor, danañ ci kontaan bu baax. Bàyyi dundam yëpp da ko jox yonent Yàlla Muhammad. Dafa jël xalimaam bind ne xayaati xayaati. Xam nga loolu lu muy tekk? Sama dund bi man bàyyi li xayril xalq ñeel na ki gën ci mbindeef. Sama dund bi yëpp dama ko jël sacrifier ko jox ko yonent Yàlla Muhammad, parce que moo ko mérito. Sama dund bi yëpp jël naa ko jox ko yonent Yàlla Muhammad. Xayaati li xayril xalq, ñu ne kan mooy yonent bi? Mu ne man sax saxal xëy na mooy ki nga xam ne moo dindi kiiraay yi, moo dindi wanent yi, moo dindi yeneen yi nga xam ne yu doon sonal jaam Yàlla yi te nekkutoon lii jëriñ nit. Xayaati li xayril xalq man sax saxal xëy na wa mazaqa ahlal butli izaxraful may na, moo xottete ñooñ neen ban jëlee seen kàcc yi di ko orne.
Njëkk yonent Yàlla bàyyi ne ay kàcc yu orné moo fi newoon, waaye yonent Yàlla bi mu ñëwee lépp lu dul dëgg effacé na ko, comme ni ko Alxuraan waxee: qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqan. Bàyyi nag ak yonent bi bu demee ci am daay tagg yi mu tagg yonent Yàlla moom, bàyyi dafa jël xalimbaam bind ne wa rutbatu kullul maadihiina xasiratun an idraaki ma indi fa sabqiya yursaq. Xolal, wa rutbatu kullul maadihiina, garaatu martabaay darajaay mbooleem taggkat yi fi jaar pour tagg yonent Yàlla met, bàyyi nag xasiratun dañoo gàttañ du xan idraaki ma indi ci jot li nekk ci man bàyyi. Fa sabqiya sama jiitu gi yar saxu dafa sax. Xam nga Maodo mën naa am koo xam ne ñu ne kii moo jiitu lundi, kii moo jiitu mardi, kii moo jiitu mercredi, kii moo jiitu jeudi, kii moo jiitu vendredi, kii moo jiitu samedi, kii moo jiitu dimanche. Waaye bàyyi ne man damay jiitu jiitu goo xam ne ba faw lay doon ci yonent Yàlla Muhammad. Moo tax wax na faneen sax ne man bàyyi ni ma bëgg yonent Yàlla, képp kuy sàkk pour jot ma ci, yaa ngi sàkk loo xam ne dafa jomb, dafa xaram. Fa man raama darki fi istiyaaqi nabina faqad raama amran mustahilan muharrama. Képp kuy sàkk pour jot ma ci bëgg yonent Yàlla Muhammad wala xam yonent Yàlla Muhammad, li ngay sàkk dafa jomb. Waxuma la jomb de Maodo, Baye Niass nee naan loolu dafa xaram, dafa xaram, dafa xaram. Kon yaakaar naa bu waxee ne man bàyyi tagg yi may tagg yonent Yàlla Muhammad, loolu ñii mboolem ñi fi jaaroon pour tagg mënuñoo jot li ma taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Parce que ñii tagg yonent bi yëpp Maodo da ngay gis ñoo xam dañ naan topp nañ ko ci 500 maamam, topp nañ ko ci maamam ab te xoolal damay wax ne mboolem taggkati yonent bi marche arrière lañ dóor. Xam nga marche arrière, marche arrière boo ko dóoree nag si rétroviseur ngay xool, ci gannaaw ngay xool marche arrière. Parce que boo dóoree marche bu ne Muhammad bun Abdullah, foo jëm? Bun Abdul Mutalib, yaa ngi arrière. Taggkat yëpp déglul, ñuy tagg ñëpp marche arrière lañ dóor. Xoolal Muhammad bun Abdullah bun Abdul Mutalib bun Hasim bun Abdul Manaf bun Qusay bin Kilab, yaa ngi arrière arrière.
Non, mais man nga yëg aussi. Ça dépend ci déggin bi rek.
Waaw, d'accord naa, mais xoolal.
Parce que boo waxee maam.
Ah.
Tekk ca kaw. Yow boo nee day arrière, bu la neexee man damay monté.
Léegi nag bàyyi moom ba muy tagg yonent bi dafa commencé sallallahu alayhi wasallam, ba muy tagg yonent bi dafa commencé ca fa leer nga commencé. Faqad ixtaara rabbuna aadaman, faqad ixtaara tànn rabbuna suñu borom aadaman waxtaara siisa. Dafa jàngale fi leer gi jaar, ne leer gi ci suñ ndiggal suñ maam aadama la nekkoon. Ba mu nekkee ci ndiggam, fu mu taxaw rek malaaka yi taxaw ci gannaawam. Waaw, Yàlla aadama wax Yàlla nag: waaw, man lu ma jaaxal, fu ma taxaw malaaka yi dañuy taxaw sama gannaaw, lu tax? Mu ne ko leeru ki tax ma bind la, bind la, bind mbooleem lu am moo nekk sa ndigg, moo tax ñuy taxaw sa gannaaw. Aadama ne ko dama bëgg nga jël leer gi def ko foo xam ne man dama koy gis. Yàlla toxal leer gi def ko ci ay baaraam. Moo tax Baay Ñas jàngale ne leer gi, leer fii, leeru yonent Yàlla moo nekk ci baaraam bi. Moo tax mooy nit même bu bëggee ree, boo xoolee sa baaraam bi, xëy ba yonent Yàlla met dana tax doo ree. Yonent Yàlla met dafa am xëy ba. Yonent Yàlla Yusufa ku ne xam na ne amoon na taar, waaye taaram ba dafa amoon taar ba amul xëy ba. Yonent Yàlla met dafa am taar ba pare am xëy ba, boo ko gisee da nga koy bëgg, waaye doo ko ñemee attaqué. Kon dafa am jamal. Moo tax way na ko sax si ay xasida ne ko jamata jamata wujuda haybatan wa jalaal. Waaye loolu ñu ngi si ñëw. Léegi Yàlla jël leer gi, jël leer yonent bi def ko fii, leeru Abubakrin, leeru Omar, leeru Osman, leeru Aliyu. Léegi nag fu yonent bi, fu Adama taxaw, malaaka yi taxaw ci kanam. Gannaaw bu mu ko yëkkatee ci ndigg li, da ko indi ci jëbi. Bu mu ko indee ci jëbi, malaaka yi taxaw ci kanamam. Léegi nag Yàlla na ko dem, Adama ne ko dama bëgg a gis leer gi samay mënti bi comme ni koy malaaka yi gisee. Mu indi ko. Yonent Yàlla moom leeram fi la ne, leeru Abubakrin, leeru Omar, leeru Osman, leeru Aliyu. Moo tax bàyyi ne faqad ixtaara rabbuna aadaman waxtaara siisa. Yàlla ba mu jëlee leer gi ci Adama da ko toxal si siisa. Siisa parce que bu fàtt ne Adama ak Hawa ñoom ñaar ànd nañ am 20 ëmb, 20 ëmb yëpp bu nekk seex la. Seex bi dañ xam nga Yàlla day daganal léegi xaraamal. Ku ne xam nga takk ki nga bokk ndey baay saman bi xaram na, xaram na. Waaye jamonoy Adama daganoon na. Ñoom ñaar ñooy ñaar ñi ñooy bokk ndey ak baay nekk ay seex. Doom ji bu màggee ju góor ji moom lañ may doom ju jigéen ji, doom ju jigéen ji moom la ñu may doom ju góor yi, te ñoo bokk ndey ak baay. 20 ëmb yoo xam ne yëpp ay seex leen, ba mu des kenn rek judd ci tuul muy siisa. Ba leer ga jógee ci Adama sa siisa la jëm. Moo tax bàyyi ne faqad ixtaara rabbuna Adama waxtaara siisa al wasiya awil maali. Ah, su ma Idrissa ba mu jógee ci leer gi ci Adama dem si siisa, ba mu jógee ci Idrissa si siisa si Idrissa jëm, ba mu jógee ci Idrissa dem ci Noox, ba mu jógee ci Noox dem ci Ibrahima. Kon xolo bàyyi dafa topp leer gi ca commencement ba di dox ànd ak leer gi ba wàcc ko ci Abdoulaye ba mu wàcc. Moo tax boo xoolee xasida boobu ba mu ko toppee mooy xabasa silku nisbatin ba ne ba ci fin ba dane bixtilaafin ma bayna haza wa adnaan. Ñëpp dëppoo nañ ne ci diggante maam yi ci Abdoulaye, baayam ci Abdullah wala Abdul Mutalib ci maam yi ba ci Adnaan, ñëpp a ci dëppoo. Waaw, kon ñëpp dëppoo nañ foofu. Waaye wama baxdoo bi xul firi Yàlla la ca gannaawam Wuut góor ñi wuute nañ ci. Bàyyi teg ci ne wa saxiixun. Xam nga sax yi mooy lu wér la ci hadis, parce que yonent Yàlla sallallahu moo wax ne ina la axtaar, ina la istafa Ibrahim wastafa min waldi Ismail, wastafa min waldi Ismail Ibrahim, Ismail, ina la istafa Ibrahim wastafa min waldi Ismail, wastafa min waldi Ismail bani Kinant, wastafa min bani Kinant Qurayshan, wastafa min Quraysh bani Hazim, wastafa ni minhum. Sa hadis bu wér boo xam ne yonentu moo wax ne Yàlla dafa tànn Ibrahima, ba mu tànnee ci Ibrahima mu tànn ci doomi Ismail, si Ismail mu tànn ci bani Kinaana, bani Kinaana mu tànn ci Quraysh, Quraysh mu tànn ci bani Hazim, bani Hazim mu tànnee ma ci. Kon moo tax Baye ba muy commencé leer ga da ko commencé ba fi mu yegsi. Kon ala kulli haal Baye ak yonent Yàlla Muhammad dëgg dëgg lu xóot la.
D'accord.
Baye ak yonent bi dëgg dëgg, bu fekkee ci abyaat yi la, ci tagg yi la, maa ngi wax ne ñi fi tagg ñëpp ñu jàmbaar lañ, ñu baax lañ, waaye ñëpp dañ koy tagg topp ko ci leer gi foofu, topp ko ci bañ ko ëmbee, ñi ko reewle, topp ko ba mu juddoo, topp ko ci karaama yi feeñ ci ndawam, topp ko ci xare yi, topp ko bañ suul ko. Foofu la Baye wuute gaay yi. Baye daf ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fekk aadama amagut, fekk aadama amagut, fekk aadama amagut, waaye day des di ab yonentu, day des di yonentu ba faw, day des di yonentu ba faw. Kon ala kulli haalin Baye yonentu Yàlla Muhammad dafa wax ne bu yonentu bi dee, mbindeef yëpp ci lëndëm lay nekk. Mbindeef bu yonentu bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dee, ñëpp Maodo dañuy des ci lëndëm. Yonentu Yàlla Muhammad bàyyi ne du des, du dee, day des ba faw, day des.
D'accord. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi toog ak Mouhamed Niang muy waxtaan ci kilifa gu mag goo xam ne gii ku ñu wekk la ci réew mi, mu di Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass. Léegi nag lan moo dox ci taxawaayam ak tarixa bi nga xam ne moo di tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ak li nga xam ne wax na ko woy ko Cheikh wala
Si yonent bi sax ñëwaguma si dara si Baye ak yonent bi.
Waaw, parce que loolu du xam naa du jeex.
Ak ak Baye ak diine ji.
Loolu xam naa Waaw.
Xam nga bala may ñëw si tarixa bi damay may ma laal Baye Baye ak yonent bi tuuti.
Ayca, rapidement. Waaw, parce que dans 50 minutes bëgg naa ci résumer lépp.
Baye ak yonent bi tuuti. Baye ñëw, damay wax ne Baye adduna bi yëpp ko war a tiitroo, parce que ku ko tiitroo tamit yonent bi moo ko tiitroo. Te yamal xiyam boo fa demee gis yonent Yàlla moom di tiitroo Baye, da nga am gàcc. Te Baye dafa bind ci téere bu ñuy wax Diwaawin, boo demee ci face 224, boo ubbee da nga gis Baye ne isal tafatal haadi ilayya fa innahu yuqatti zalaami nuuruhu wal xaqaayiqu wa yulhiqni bi zabiqina takarruman yubaasni fi jamee wa yuhaaniqu.
Est-ce que yaakaaruloo ne Waaw,
May ma tuuti. Wa yasmau minni sikrahu wa madihu. Bu boobaa yamal xiyam Baye Ñas ne benn kaddu kese la ñuy dégg muy jooru, muy sama kaddu. Yoon daal ma day dégg wa yasmau minni, dana dégg mu tukkee ci man, sikrahu ma koy tudd, wa madihu di ko tagg. Yoon daal ma ne koo kan la, kee wax kan la? Wa yasmau minni zikrahu wa madihu yu faaxiruni fil anbiya. Yonent Yàlla may ne mu téye ma di ma puukareew ci biir yonent yi.
D'accord.
Day bàyyi nee na yonent Yàlla may daf may téye dem ci yonent yi di ma tiitaroo man bàyyi.
D'accord. Est-ce que yaakaaruloo ne parfois mutasawifuuna yi, yenn saa yi li ñuy maanaam xaal bi ñuy nekk wala niveau bi ñuy waxee, ah, est-ce que ñi ko war a wax ñëpp am nañ niveau wax loolu? Parce que mutasawifuuna yi parfois, parce que man ci laa bokk, xam naa leen bu baax a baax. Est-ce que yaakaaruloo ne parfois am na ci waxin yoo xam ne yi, xam nga waa ji nu mu tuddati waay, xam nga ka waxoon ne anal xaq.
Xalaaj.
Ma xaaj ma xaaj moo ko xalaaj moo waxoon ne anal xaq.
Maa fi jubati ilallah.
Waaw, est-ce que yaakaaruloo ne ñoom seen wax yooyu du ñëpp ko mën a perception bi du ñëpp ko mën a dégg?
Macha Allah Maodo.
Loolu attends,
May ma foofu baax. Maa ngi lay ndokkeel ci bopp. Parce que loolu benn virus la boo xam ne dañ ko dugal ci àddina bi te virus bi wérut. Mooy ne nit dañoo war a wax ak moom ci niveau bu mu tollee, c'est pas vrai.
Ah bon?
Parce que bu doon loolu yonent yëpp dañuy échec. Yonent Yàlla bi mu ñëwee ci anam bi wàcc, dafa fekk gars yi jàmmu 300 et quelques yàlla, mu woo leen ci benn yàlla ba noppa mën a dégg loolu. C'est pas vrai. Wala comme nit daal Sénégal pays laïc lañ nekk, nit am nga droit gëm lu neex, bàyyi ku nekk mu gëm ku lu neex, c'est pas vrai. Kon yonent yëpp échec. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee fekk na am ñu gëm non.
Mais woote gi da ko def bil xikma, ñëw rek daan ne leen Yàlla ne.
Très bien, masal.
Dafa def bil xikma.
D'accord naa. Léegi ba mu ñëwee fekk na ñu gëm ay yonentu ba pare, waaye mission Yàlla lay continuer.
Bien sûr.
Léegi yonent Yàlla Moussa ba mu ñëwee fekk na ñu gëm Ibrahima, fekk ñu gëm ay Nuux, waaye mission Yàlla day continuer. Yonent Yàlla Isa ba mu ñëwee fekk na ñu gëm Moussa, fekk ñu gëm Ibrahima, mais mission Yàlla day continuer. Yonent Yàlla bi mu fi ñëwee, ah, am na ñoo xam ne ba léegi Isa lañ gëm, am ñoo xam ne Moïse lañ gëm. Pourquoi pas yonent bi bàyyi ku nekk mu gëm lu mu gëm?
Non, loolu bàyyi loolu yonent bi dafa ko, Yàlla ko def.
Très bien, c'est ça le problème. Léegi nag mbir Yàlla noonu la mel. Yàlla ay mbiram dafa garaaw.
Mbir moom comme li Yàlla wax na yonent bi qulil haqq min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Dëgg moom yonent salaam dafa wax ne as-saakitu anil haqqi kal qaa'ili alal baatil. Képp ku nopp ci dëgg yaa ngi wax ci ay caaxaan. Képp ku nopp ci dëgg yaa ngi wax ci ay caaxaan. Yonent Yàlla moom niveau bu mu doon oo nit ñi attanuñ ko. Sa xale sa biir kër da nga koy jàngal dara, xale bi da nga koy jàngal dara, bu ko xamee nga yéeg ak moom. Bu demee ba màgg ba mat a jàng Alxuraan, boo demee di ko jàngal Alxuraan loo koy wax? Waxal baa siin miim.
Waaw, loolu mooy niveau bi nga wax, loolu mooy
May ma rek, may ma niveau. Bu demee ba maîtrise loolu, ndax da ngay def naan baa siin miim?
non, da ngay continuer.
Aha, pourtant xamagul loolu, yaa ngi koy tàggat pour déggam yëg. Kon nit ñi il faut ñuy taawi seen dégg yi, ñu bañ leen bàyyi rek ci benn niveau bu ñu yem ne benn dégg-dégg boobu la ñu war a bàyyi.
Non, attends.
May ma tuuti rek, tuuti ma développé tuuti.
Waaw, d'accord, vas-y.
Léegi boo ko jàngalee bi as mi ba dégg-déggam yëm foofu, da nga yéegal déggam, nga ne ko bismillahi rahmaani rahim, ba déggam yéeg ba pare nga ne ko bismillahi sos na ma wax sama ak jëf sama si tur tudd turu buur arrahmaan, Yàlla mi yërëm mbindeef yëpp ci àddina, arrahim Yàlla mi yéegal yërëm ko neex ci alaxira. Yàlla tamit mbiram noonu la mel. Yàlla yonent Yàlla bi mu ñëwee boobu la lépp mat. Ñu bëri ci Alxuraan la ñuy gëlëmee, waaye ñu bëri ci Alxuraan la ñuy gindee ko. Gis nga Maodo ayu bii ngi voilà, d'accord naa loolu,
Mais man nga d'accord ne niveau yëpp bokkuñu. D'accord nga ci loolu? Xam nga léegi d'accord nga ne léegi mustawa yëpp bokku yemuñu.
très bien,
Est-ce que kon léegi ki nga xam ne muallim la, ki nga xam ne moom dafa war a jàngale, ban pédagogie la war a mën a yore ba man mi nga xam ne xëy na man xawma dara ci Alxuraan nu mu war a waxee ak man, ak yow mi nga xamee ne yow mokkal nga Alxuraan nan la war a waxee ak yow?
très bien.
Moo tax man la ñoom seen kàllaama yooyu ñuy wax, mutasawwifuna yooyu ñuy bind, dafa dépendre ci d'abord ki koy expliquer mooy kan, ki koy interpréter mooy kan, mais également ban fahmu la ko kenn. Par exemple yow mutasawwif ci nga bokk ci sufiyanke yi, mais am na koo xam ne kii tey mi ngi bokk ci beneen mbooloo peut-être moom du mën a nangu wax boobu.
Bu baax, bu wir, d'accord naa bu baax.
Moo tax man la ki koy wax dafa war a am benn niveau de pédagogie bu mën a jottalee li nga xam ne moom lay wax ba nga xam ne xëy na du heurter mooy maanaam ku ko dégg dana ah bon nangam mais nangam. Moo tax affaire dafa xaw a jaxasoo, mais mën nañ ko nangul ñenn ñi, ah mën nañ ko nangul ñenn ñi.
Xam naa li nga wax, waaw
Léegi nañu avancer tuuti parce que temps bi daf ñuy kii.
waaw,
Léegi dañuy dem ci li nga waxee léegi, Baye Niass sal islam ak diine ji ak tarixa Cheikh Ahmad Tidiane yi, après ñu ko noonu.
très bien. Léegi bàyyi ak diine ji, dama lay wax ne mbooleem kuy nekk ci diine ji war nga njukkal bàyyi. Wax naa léegi ne bàyyi nee na yow mi xam naa tagg yonent Yàlla ba yonent Yàlla téye ma ci yonent yi di ma puukareew. Waaye bàyyi bés benn labbe da ko invité mu ñëw. Ba mu ñëwee ci ngan gi, bi bàyyi ñëwee mu bëgg a gàccal jullit ñëpp, mu ne ana kan ci mbooloo mi la jabar yonentam njaaloo woon? Bàyyi na ko ma tontu la ci xel wala ma tontu la ci xam-xam. Xam naa ne gëmoo xam-xam, bàyyi ma tontu la ci xel. Mu ne ko ñaar buñ leen di tuumaal njaalo, ki am doom ak ki amul doom, kan la xel nangu ne moo njaalo? Automatiquement da ngay xam ne ki am doom lay xel nangu. Mu ne suñu jabar yonentu muy ndey Aysa tuumaal nañ ko njaalo, waaye dund na ba day jur doom. Loolu wér na wala wér na. Léegi nag seen yaay yonentu muy Mariam tuumaal nañ ko njaalo, jur na Iisa. Waaye ñoom ñaar ñëpp suñ téere bi muy Alxuraan layal na leen, nee na Mariama nekkul njaalokat, ndey Aïcha nekkul njaalokat. Xoolal foofu bàyyi ni mu ko tontoo ci pédagogie. Ba pare ñi dem ñi dem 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 ba bàyyi di ñibbi, mu bëgg ko gàccalaat, mu yëkkati ñaari butéel bi sàngara bi diwtiir, mu jox ko bàyyi, ne ko am yóbbal. Bàyyi ne ko bii lan la? Mu ne ko diwtiir. Mu ne indi, sama diina nangu na ko. Mu ne ko bii lan la? Mu ne ko sàngara. Mu ne sama diina dama ko xaraamal. Mu ne ko tey nag laa door a xam ne jullit ñi xamuñ dara. Bàyyi ne ko lu tax nga ne jullit ñi xamuñ dara? Mu ne waaw, ñaar nan la ñuy jógee ci benn garab bii dagan bii xaram? Xam nga automatiquement rek bu dee xel rek mën laa jaxase, bu dee xel. Mu ne ñaar nan la ñuy jógee ci benn garab bii dagan bii xaram? Bàyyi ne ko waaw, ma tontu la ci xam-xam wala ma tontu la ci xel. Mu ne ko sa yaay jëla jur meewam boo ko nampee mu dagan, kon meewam dagan na la, waaye deretam xaram na la. Ñaar nañ leen jógee ci benn garab bii dagan bii xaram. Faysal mufti Arab Saoudi bàyyi gana ji na ko ñi dem ba lekk jot, bàyyi jël kuddu, mu ne ko bidan bidan. Bàyyi waxu ko dara de, dafa continuer. Ñi dem ba war a jógee Màkk jëm Medina, ñi jël vol, ñi dem ba war a yéeg, bàyyi xëcc ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko bidan, nañ la jëlal gëlëm nga dem. Jamono yonent bi gëlëm la, yonent gëlëm la war. Kon gis nga Pédagogie yooyu moo tax même bu duggoon ci diine ji, ñim dugal ci diine ji ci pédagogie dafa bëri. Moo tax temps bi bàyyi ak yonent bi xajut ci benn émission.
Non, ça c'est clair, loolu moom dëgg la.
Bàyyi ak diine ji xajut ci benn émission. Foo ma xoolal ci diine ji nga xam ne am na masala yoo xam ne bàyyi comme li mu waxoon, dafa ñëw jël xalimaam bind ne la ana indi say xëy ni say xëy fi zahiri al kitab wa sunna.
Ci tarixa bi.
Sama sëriñ ci saahir mooy alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ci jawaahir rasail dafa ne fa la yujadu afhamu minni fiihima, ba àddina tukki doo fekk mu ku ma gën a dégg alquran wala ku ma gën a dégg sunna. Lu la koy jàngal hôpital Alaaji Ibrahima Kaolack si jamono jooj léegi la science développé, ñaari jigéen jur neen doom, boobu ku nekk dafa bëgg góor, doom yi liir yi jaxasoo, ku nekk di xëccoo góor gi, kii ne maa jur góor gi, kii ne maa jur góor gi, kenn nangul jël jigéen gi. Léegi nag après ñi dem si médecin yi, médecin yi ne ah lii de xamuñ ci dara moom, parce que boobu science développé gul. Ñu ne nañ laaj sëriñ si, sëriñ mu laaj mu ne ah lii de amuñ ci xam-xam. Ñi dem ci Baye Niass Seex al Islam, bi ñu demee ci Baye, Baye dane woolee ma ñaari jigéen yi ñëw, ngeen indi ñaari kaas, indi bascule, indi bascule. Léegi bi ñu indee bascule, indi ñaari kaas, ñaari jigéen mu ne ku nekk ci meewam ratt leen ci si weenam, ñi ratt ci ba pare teg ko ci bascule, bàyyi ni peese leen ko, ñi peese ko benn kaas bi lëng, mu ne ko moom bii, ñu ne ko diw, mu ne kooku moo jur góor gi, meewam góor moo gën a diis, te sama dalil mooy alquran, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kooku mooy Cheikh al Islam. Loolu masala boobu doo ko fekk ci téere yi, boo demee lawal doo ko fekk, boo demee tuufar akam doo ko fekk, boo demee misbah doo ko fekk, boo demee risala doo ko fekk, boo demee extra ba téere fiq yëpp jeex, amul foo ko fay fekk. Xikma la ko Yàlla mayoon. Dana tukki jóge fii Sénégal jëm Gambie, ba mu ñëwee ba si benn dëkk mu toog, moom toogee benn waaye laaj ko, parce que kilifa la bëgguñ ko tudd, ne ko waaw gis naa nag léegi ñu jël xisa bi di ko nettali di ko askan seen sëriñ, waaye billahi lazi laa ilaaha illa huwa ci lu bakkan Baay Ñas lañ ko laajoon. Dëkk bi xorma moo tax ñu bàyyi ko, turu sëriñ bi xorma tax ñu bàyyi ko. Waa ji da ko wax ne man dama am masala, dama la ko bëgg a laaj, waaye pour boo demee Gambie ba ñëw nga mën koo tontu, parce que masala bi dafa diis. Mu ne ko lan la? Xel mi maahi laaj ma ko ma tontu ko léegi. Mu ne dama jur, dama am xaj ak xar, xar mi sëy xaj bi mu jur doom, may laaj ndax dagan na wala daganut. Bàyyi na yomb na, bu juddoo, xam nga loolu boo ko lii si tëri doo ko fekk, bu juddoo meem dagan na, bu juddoo baw daganut.
Waaw, mais loolu logique mën na ko nangu tamit.
Waaw, déglu rek ba pare. Waa ji na ko dafa muuma, Maodo dafa muuma léegi.
Waaw, mais même bu moment bu fekkee caractère yëpp xar la yore, mën nañu ko lekk ah.
Léegi bu yoru caractère xar, léegi boo bàyyi ne nañ ko bàyyi ba màgg.
Ouais.
Su màggee ji tegal ko yàpp, tegal ko ngooñ. Su lekkee yàpp bi dafa haram, su lekkee ngooñ bi dafa dagan. Kooku ma Cheikh al Islam dafa taxawu diine ji fu ne.
Waaw, mais xam nga nature li nga wax ni dëgg la de, d'accord naa ci ak yow. Mais xam nga dafa am ci biologie, maanaam ci xayawaanaat yi, loo xam ne li ak lu même boo leen seexalee dafa am fu ñuy lëng. Fi ñuy lëng noonu mën nga ci attaw. Léegi nag fi ñuy lëng, su dee xar, bu fekkee bu doon nit mën a physionomie bi, mais bu dee forme bi yëpp dafa joxe xar, kooku mënoo ko tegal yàpp ba mu lekk ko. Parce que ci biologie am lay doon. Moo tax man la loolu mën naa nekk une question de logique, loo xam ne xel mën na ko nangu, ñu tontu ko ci xel te du nekk ci téere yi.
Très bien, très bien, très bien, très bien.
Voilà, loolu voilà.
Loolu dama la bëgg wax xam ne kooku Yàlla da ko mayoon.
Voilà, très bien. Loolu moom lu kii la. Léegi dama bëgg ñu avancer tuuti parce que tamit foog ñu dem ci Seydina Cheikh Ahmada Tidiane parce que il me reste un peu de temps, parce que 15 heures 16 heures rek la am.
Ah macha allah, macha allah, aywa macha allah.
Xam nga dañu am tarixa boo xam ne bii dafa fiir ci yu baree baree bari. Boo jàngee fiq, xam nga fiq tarixa bi am na fiq, fiqu tarixa bi xam nañ ko, boo werd ba juum, bu sa kurus daanoo ni nga koy répété.
Fekk bu baax bu baax.
Bon, loolu kenn du ko jàngal kenn ci koo xam ne kii bëgg nga Cheikh.
Très bien, très bien,
Mais ci biir dafa am ay front yu ci nekk, waaye ñëpp rek wiri wiri jaar ci Seydina Cheikh Ahmada Tidiane. Léegi nag comme tey dañu tànn Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass, jaadu na nga waxal ñu ci di li mu wax ci Cheikh Ahmada Tidiane.
macha allah. Dana ma neex trop parce que li tax mu neex ma, boo demee ci téere bu ñuy wax Jawaahir Rasaa'il, dafa wax ne aleykum bil muhaadasati fi sha'ni xatmi Tijaani.
Waaw, bismillah.
Maa leen di dénk da ngeen di waxtaan ci mbiram Cheikh Tidiane.
Aha.
Aleykum bil muhaadasati fi sha'ni xatmi Tijaani. Bàyyi ne fahiya afdalu min jamii al awraadi. Waxtaan ci Cheikh Tidiane moo gën seen wirde yëpp.
Biir waay
Bàyyi ko bind, mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il. Nee na moo gën seen mboolem awraad yi.
waxtaane Seydina Cheikh
Comme ni nga xam ne misaal yonent Yàlla Muhammad gàmmal ko màggal ko moo gën a foor gàmm Maodo moo gën a foor ponk islam yi juróom.
sallallahu alayhi wa sallam, c'est-à-dire
Ma ne ponk màggal gàmmu laaw gàmm pour nga xam ne ñii weddi mutasawif, ma ne gàmmu moo gën a foor ponk islam yi juróom.
waaw loolu de comprendre ma la de entre waaw waay
Très bien, bàyyi li ma firil la ko. Xam nga tax ma la ko firi mooy woor Asaka, aj màkk, ponk yi juróom, ndax bu yonentu ñëwutoon dina ñëw? Ponk islam yi juróom, yonentu bi la ko Yàlla jox. Kon dafa wàcc ba pare, Yàlla dooroo indi ponk yi gannaaw bu nga ko yónnee. Kon ponk islam yi juróom, ki nga xam ne ci moom lañ farataale ponk yi, kooku moo gën a màggal juddoom gi, ñëwam ci alam bi moo gën a forlu.
Non, yow mi ngi mel ne nga xam naan le contenu et le contenant, c'est-à-dire que yow li nga bëgg expliquer nii. D'accord, mais yonent bi li ñu wàccee ci moom daf ko dafa lu muy rëy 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 bi ko Yàlla wàccee ci moom dafa topp ci ndigal yooyu moom.
Très bien, mais léegi ndigal yooyu Yàlla lu wax, képp koo xam ne topp nga yonent bi ko topp, Ah, léegi ku mooy yonent bi ko mooy jeex na.
Waaw, kon loolu topp nga Yàlla rek. Oui, suñu borom, parce que ay kii la, maanaam ay texte la.
Ah
Xam nga léegi ci texte yi dafa am ku Yàlla yónni, tudde ko yonent bi. Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am lu mu wàccee ci moom. Gis nga julli googu li ko Yàlla di wàccee ci yonent bi, ni mu koy war a defee, yow noonu nga ko war a defee.
Très bien.
Léegi parce que ci kaw la jógee.
Mais man bu ko Yàlla wàcce très waaye léegi ndax bu ndab li amul, ndax danañ am ndox mi ñuy naan ndox mi?
Waaw, mais nag yonent bi nag moom mooy ndab li, mooy ndab li mu wàcc. Non, non, absolument, mais comprendre non, comprendre naa.
Li ma la wax, c'est pas difficile. Bu léegi loolu moo tax ma wax la si Cheikh Tidiane tamit.
Waaw, continuer, continuer.
Bàyyi dafa ne aleykum bil muhaadasati fi shani xatmi Tidiane. Maa ne dénk na ngeen di waxtaanee mbiru Cheikh Tidiane. Fa hiya afdalu min jamii al awraad yi, moo gën mboolem wird yi. Bàyyi ne xaasatan fi Ramadan, moo gën seen mbooleem awraad yi, seen awraad yëpp waxtaanee Cheikh Tidiane moo ko gën.
Min jamil awraat la wax. Waaw, d'accord.
Nee na xaasatan rawatina fi Ramadan, ci weeru koor. Kon nag bu fekkee dañuy ñëw ci weeru koor nga ne nañu waxtaan ci Cheikh Tidiane ak Baye, dëgg-dëgg dinaa ci kontaan.
Ayca, continuer.
Parce que voilà li tax ma ji kontaan pour wax Baye radiyallahu anhu dafa liggéeyal tarix Cheikh Tidiane lu rëy.
Kon nag dem ci, waaw.
Gis nga Maodo, maa ngi lay bàyyi la xel benn xisa. Yonent Yàlla sallam bi mu gàddaayee jógee Màkk ñëw jëm Madina, ba mu ñëwee ba ci xunt mi, mboolem xisakat yépp nettali nañ li ci ëpp, nettali nañ ne bi ñëwee ba ci xunt mi Abubakar daf fatt pax yi, di ko fatt di ko fatte ba mu des benn pax, amul lu mu ko fatte, mu jël tànkam teg ci. Am na jaan ju fa nekk ay siècle yu bëri di xaar yonent Yàlla Muhammad. Jaan ji bi nga xaar yonent bi, Abubakar fatt pax yi, amul fu mu jaar, amul fu mu jaar, mu kot kot kot, amul fu mu jaar, dafa matt Abubakar. Ba mattee Abubakar, Abubakar yaram bi tàng, parce que rongoñ bu sedd ak bu tàng bokkul. Rongoñ bu sedd bànneex la, bu tàng naqar la. Rongoñ bi dal yonent bi parce que yonent bi mu ngi sukk, mu ngi tëddoon ci luppam. Léegi yonent bi ne ko Abubakar lu xew xew? Mu ne ko dara. Yonent bi ne ko am na lu xew de. Yonent bi toxal tànk bi, jaan génn di laxasu yonent, di laxasu yonent, di laxasu yonent ba mu daj ko, mu fóon ko di ko siyaara. Yonent bi ne ko lan la yow fii amul lekk amul naan, looy def fi fii, loo fi lekk ak loo fi naan? Mu ne su ma xiifaan damay wax ne Yàlla Yàlla bëgg ku bëgg sa dix, su ma maraan damay wax ne Yàlla Yàlla xalak ku bañ sa dix. Mu ne kanaa xamu ne ki nga doon matt ci ki doon lekk ci barkeem di naan ci barkeem moom nga matt tey. Déglu bu baax li ma la bëgg a wax, li may bëgg a jàngal pour àdduna bi yëpp dégg ko. Ndeke nit dina gëm Yàlla weddi yonent Yàlla te xamul ne mission bi continue la. Nit Maodo, nit kenn ku nekk xalaatal sa bopp, nga xalaat ndax kin tudde woon xale dafa dee waxambaane juddu, wala kin tudde woon waxambaane dafa dee paa bi juddu, wala li du ki doon xale moom màgg tur bi sensé ñu tuddee ko waxambaane, ki doon maxambaane màgg ñu tuddee ko paa. Benn mbir la bu fi nekk di dox.
Waaw, processus la rek.
Aha, léegi benn mbir moom nag tur yi dañuy sensé, melokaan yi dañuy sensé.
Processus la boo xam ne bi après nga wàccaat.
Yàlla tamit sallallahu alayhi wasallam, Yàlla tamit boo xoolee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mbiram noonu la mel. Gis nga diine ji benn mbir la bu fi nekk. Ba yonent bi ñëwee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan, ñi gëlëm foofu lañu gëlëmee. Ñi ne yonent bi Yàlla waxoon na ko sa ajatul widaa ne ko diine ji mat na, xéewal yi mat na, kon lii bëgg a sosowaat gannaaw yonent bi lépp ay bidaa la. Bàyyi benn année dem na ci kaaba gi di wër benn waaye naan ko bidaa bidaa, mu ne ko laa jidaale fi hajj. Bi mu ajee ba pare mu ne woo leen ma ki doon wax bidaa, mu ne ko benn yow déggoo diine, parce que Alxuraan wax na ne fa man farada fiina al hajja fala rafasa wala fusuq wala jidaale fil Hajj, muy benn. Mu ne ko lan ngay wax bidaa? Mu ne ko yéen dégg naa da ngeen nekk Afrique di yokk ci diine ji lu ci bokkut. Mu ne ko lan la nun? Mu ne ko mbiri tariqa dégg naa dafa bëri Afrique, da nga nekk foofu di sos si gannaaw yonent bi ay mbir yoo xam ne ay caaxaan la. Bàyyi na ko ñaar bu ñuy waxtaan ci mbir, ku xam ak ku xamul ku war a wax. Mu ne ko ki xam. Mu ne ko yow loo xam ci tariqa? Mu ne ko wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara. Mu ne ko man ci tariqa Cheikh Tidiane laa nekk, laaj ma. Bàyyi ne ko ndax julit war naa ñëw si julit naan ko bàyyil wax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, te Yàlla wax ne fa izaa qara'ta al-quran fasta'iz billahi mina shaytaan rajim. Mu ne ko mukk. Mu ne ko alquran kay kenn du ko tere julit. Bàyyi ne ko ndax julit war naa ñëw si julit naan ko bàyyil wax bismillahi rahmaani rahim, te Yàlla wax na ci Alxuraan wa innahu mina Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko loolu Alxuraan la, kenn du ko tere nit.
Wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani
Waaw. Mu ne ko ndax julit war naa wax julit bul jàng Fatiha te faqru ma tayassara mina Alxuraan, ah wala qad aataynaaka sab'an mina masaani wal qur'aan azim. Mu ne ko mukk, Alxuraan kay kenn du ko tere julit. Bàyyi ne ko ndax julit war naa ñëw si julit naan ko bul wax astaghfirullah, te Yàlla wax na ne wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan la, kenn du ko tere julit. Bàyyi ne ko ndax julit war naa ñëw si julit naan ko bul julli si yonent bi, te Yàlla wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan la, Alxuraan kenn du ko tere julit. Bàyyi ne ko ndax julit war naa ñëw si julit naan ko bàyyi wax laa ilaaha illallah, te Yàlla wax ne waskurullaha zikran kasiran. Mu ne ko mukk, loolu Alxuraan la, Alxuraan kenn du ko tere julit. Bàyyi ne ko lii mooy tariqa tijaan. Moo tax bind na moom bàyyi yaxal ne wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu naham. Soo ma laajee ndax wirdi yi mooy yooni yonent bi, man la waaw, wirdi li nay li safaay, wirdi yi pour nit ki am sell la. Fa mal wirdu ila zikrillahi wahdahu tuzalli ala muxtaari xayri wara. Wirdu yi nekkul lu tudd Yàlla ak julli si yonent bi. Fa ma fii zikru sayx aw zikru xayri fa wirdi li daa ila abdi aynu dawa. Mu ne wirdu bi turu Cheikh Tidiane amu ci, turu keneen amu ci. Wirdu bi jàngoro bu nit mën a am da koy faj. Moo tax à l'âge de 21 ans, 21 at, li lay xam ne bàyyi dégg naa ci lamiñ imam Hasan Cissé, imam Hasan Cissé, te kooku du wax lu amut. Mu ne Maalaaji, mu ne bàyyi nettali na ne bàyyi Maalaaji wax na ne Maalaaji bàyyi Maalaaji Abdullah ponkal moom nga xam ne tafsir na Alxuraan lu ëpp 100 yoon, ne sëriñ bu ñu may tëkkaleet bu sama ibra bi màggee dañ xam ne du ma morom. 21 la wax ne nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwaani usisa bi sunnati wal furxaani wa lazimu lazima si tariqi bisa yunalu ribu bi tahqiqi fa lasi fi ak si tariq tarbaw ila Isa kuda dawama tuslu mukamiran surutul muqarrara mukabiran adabul mu'tabara muhaziman li ahli jamian la siyama alqasdu kun mutia Isa sarata fi dikaari wirdi fa lazim adaba qadra haddi ta'addubun fi zahirin wa batin bihi yuraqal mar'u lil mawatini waxtadran cheikh kalbu rabbika sak sayxu bi dun raybin.
Très bien.
Ma ngay dem waaye 21 ku ko am naan fal tumsiku njëkk muy wax la mooy nasihatun minni, lii laay biir la gu jugee ci Ibrahima Niass Kaolack jëm ci mbooleem kuy nit naan fal tumsiku tariqa tijaan, jàpp leen tariqa tijaan.
Est-ce que loolu moo taxoon li mu nekkoon xale, maanaam ndaw, ba noppi Yàlla may ko yooyu yëpp, est-ce que du loolu moo indi woon yenn ñagas, bon waa ñagas ñagas sax, waaye est-ce que du loolu moo taxoon xaw ma xaraju nii la wax, wala est-ce que amul génn gu amoon goo xam ne gii dafa mel ne wala
Loolu man du ma ko tuddee ñagas ñagas, du ma ko tuddee, xam lu ma koy tuddee? Mission Yàlla moo mel noonu. Yàlla na wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatina insi wal jinni yuuhaa ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran walaw shaa'a rabbuka maa fa'aluuhu kon fasarhum wa maa yaftaruun.
Waaw, walaw shaa rabbuka.
Walaw shaa'a rabbuka maa fa'aluuhu fasarhum wa maa yaftaruun. Kon fasarhum.
Absolument,
Mission Yàlla ku ko mos a yor noonu la mel. Yonent Yàlla Muhammad bi mu yoree mission daj na lu ne.
Ala kulli haal.
Waaw, léegi léegi nag waykatu zahir bi xalam de day wax ne fa ma jaar ku fa jaar taq ban, fa ma jaar ku fa jaar taq ban.
Loolu d'accord, loolu d'accord naa ci ak yow. Loolu
Yonent Yàlla Muhammad nekk sa référence, daj lu métti, ñi def ko lu ne, génne ko ba pare yow nga ne man lam daj du ma ko daj.
C'est vrai, loolu xel mën na ko nangu.
C'est pas vrai. Voilà. Léegi booba mission Yàlla yor.
Waaw, lu jaadu la.
Moo tax boo xoolee sa fin téere ba dafa wax ne wala yaquranaka xifsa nazmi kaw ni zaqiran fii bilaadil ajami. Bu mu la war mukk mokkal sama way wi, nekk gi ma nekk ndaw ak dëkk gi ma dëkk ci réewu ñu ñuul ñi. Wax na ci africain yi, wax na ci ñu weex ñi, wax na ajam yi, wax na ñu du ajam. Wala yaquranaka xifsa nazmi kaw ni saqiran. Loolu suñu aada la ñun waa Afrique, rawatina waa Sénégal. Boo nekkee ndaw dana ay barke Demba Ndiaye, Demba Ndiaye, au lieu que ñu may la nopp dégg li ngay wax, mais sa nekk gi nga nekk ndaw mooy seen problème. Kon wala yaquranaka xifsa nazmi, ma dama koy jox Afrique, rawatina waa Sénégal. Néew na ñi xerawlu ndaw ci xam-xam. Ñoom toujours rek na nga nekk aas, na nga nekk mag, ba pare na nga bokk ci kër gu ñu xam. Du diine. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu bu ñu demee ci Alxuraan, Yàlla dafa ne tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Ñooñu ay xeet lañ woo xam ne passé woon nañ, lañ jëf ñoom la ñeel, yéen tamit li ngeen jëf leen ñeel. Kon wala yaquranaka hifza nasmi kawni saxiran fii bilaadil hajam. Dëkk gi ma dëkk ci réewu xajam yi tamit, arab yi ñu bëri loolu moo leen xor, parce que ñoom boo nekkee ajam rek dañ lay xeeb. Boo xoolee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, Baye wax na ne bim ki banu Israël am nañ gis-gis moom, am nañ janoo gi, am nañ xam-xam bi, am nañ yaqin bi, waa tawfiq lañ bu amut. Banu Israël dañoo gëmoon ne képp ku Yàlla yónni, bépp yónnante bi Yàlla yónni, si banu Israël ngay bokk. Moo tax yahud yi gàddaayoon dem Makka di xaar yonent bi, ba jàngee seen téere yi melokaanu yonent bi mujj ñëw si jamono. Ba ñëwee ba gis yonent bi jàkkaarloo ñoom moom, am nañ gis gi, am nañ xam-xam bi, am nañ janoo bi. Xam nga lu ñu laaj? Ñu ne waaw, moom fu mu bokk? Ñu ne ci Quraysh. Ñu ne mukk, ñu mënuñoo gëm ku Yàlla yónni ngay te bokk ci bani Israël. Nañ nafar loolu. Maa ngi wax képp ku nekk ci diine ji nafaral loolu. Gis nga diine Maodo dafa doy waar.
Damay wax ne Iblis rek, Iblis Yàlla daf ci jàngal lu bëri. Maodo, xam nga Iblis ñaata at la gàdde aljana? 40,000 at. Maodo, xam nga Iblis ñaata at la jiyaat? 60,000 at. Maodo, xam nga Iblis ñaata at la tawaaf? 10,000 at ak ñeent. 10,000 at ak ñeent. Loo fi aji aji lu mu bëri bëri, Iblis la ëpp lu ñu aj. Loo jihaat lu mu bëri bëri, Iblis la ëpp lu ñu jihaat. Xam nga Iblis ñaata at la nekk conférencier? Conférencier. Kon loo fi nekk nekk conférencier, 20,000 ci ay at la nekk conférencier, toog di waaraate. Xam nga Iblis maa ki ñuy wax kuru bi ne ñaata at la nekk seen sang? 30,000 at. Rawa bii ne nekk na seen sang 1000 at. Ànd naag malaaka yi 20,000 at. Iblis suuf si ba mu daj foo natt sebre su jootal na fa Yàlla ba suuf si jeex. Amagul ku julleegum lu toll noonu. Lenn rek la bañ, mooy Yàlla dafa dogal dogal mu bañ dogal bi. Te xam nga Iblis raison yi mu indi xel nangu na ko. Dem na Yàlla, man su may sujootal nit du ma sujootal nit, ah damay sujootal ki ma bind. Te man bu may sujootal damay sujootal sama nawle. Mais yow Adama yaa ngi koy bindee ci ban, ban di lëndëm, man nga bindee ma safara, safara di leer. Waaye yow tamit nag kii nañ bàyyi xel ci loolu. Alxuraan ji buñ ko jàng di dem rek, nañ nafar lii, nañ nafar, nañ nafar. Ndax nit kon tamit sa askan bu la tere dem ci dëgg, baaw li Iblis waxoon doo ko def. Ndax sa jàng bu la tere dem ci dëgg, ndax la Iblis waxoon doo ko def. Yonent Yàlla Muhammad, saaba yu bëri ñoo ko ëppoon jàng, waaye dëgg lañ topp, moo tax ñu nangul ko. Kon ala kulli haal foofu baaxaru la boo xamante ni bu yaatoo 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 yaatu la, baaxaru bu yaatu. Kon maa ngi lay wax ne tarixa Cheikh Tidiane bàyyi ba mu waxee waa ji loolu ne ko lii yëpp jullit waru koo tere nit. Waa ji ne ko lii mooy tarixa, mu ne ko waaw, mu ne ko jox ma tarixa. Kon yéen nit ñi ñoo leen di ayibal, waaye amu leen benn problème. Nit ñi xamuñ ne liir bu juddoo, liir bu juddoo mat na sëkk. Ndax liir dana juddu dox Maodo? Ndax liir dana juddu raam? Ndax liir dana juddu daw? Liir day judd jaar ci ay étape. Asamaan juróom-ñaar yëpp liir du koy wër ba mu jeex. Bu génnee, bu jaaree si suuf yi ba mu jeex, dafa war a yéeg si jaww ji. Liir bu juddoo lu muy njëkk a man nel tëdd, muy première suuf. Après lu muy man toog, mu ñaareelu suuf. Après lan? Raam, mu ñetteelu suuf. Après lan? Yàngaa taxaw daanu, mu ñeenteelu suuf. Après taxaw jodd, mu juróomeelu suuf. Après dox, mu juróom-benneelu suuf. Juróom-ñaareelu suuf lay yem. Daw fa la nit di yem. Bu dawee nag, benn mu dem ci Yàlla wala mu dem ci lu dul Yàlla. Moo tax Yàlla ne fa firru ilallah, daw leen ngeen jëm ci Yàlla. Déglul ma Maodo.
Parce que 4 minutes moom ma def.
Ma ngir Yàlla. Soo to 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 to.
Rapidement, waaw.
Oh Maodo, temps bi Cheikh Tidiane sax dugguguma ci.
Mais waaw, mais justement loolu laa doon wax.
Soo to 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 to.
Waaye continuer léegi.
Oh.
Ma ni dans 4 minutes waay.
Oh léegi ndeysaan, kon boo xoolee fu mu nekkoon.
Yaa ngi doon daal fasiru bu leen jëm ci yoon.
Très bien. Loolu nag laa la wax ne naar yi biñ ñëwee ci Baay, dañ ko laaj ne ko waaw, ñun benn aaya ci Alxuraan lañ lay laaj, parce que Yàlla dafa ne fafiru ila, na ngeen daw jëm ci Yàlla. Waaye nan la ñuy Yàlla waxee ñi daw jëm ci moom, te Yàlla wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, maa ngi ànd ak yéen fu ngeen maa nekk. Dégg lu baax. Naar yi ba pare, naar yi ne ko nan la ñu Yàlla waxee nañ daw jëm ci Yàlla, wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa leen gën a jege seen buumu xol. Ku ñu gën a jege suñu buumu xol, nan la ñuy dawee jëm ci moom? Dañ leen Yàlla waxee dawee nañ dañ daw jëm ci moom, ba pare wax ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Nan lañu Yàlla waxee ne nañ daw jëm ci moom, ba pare wax ne waskur rabbaka fi nafsika.
Waaw, dafa am benn fahmu ba muy Dafa am benn loolu boo ko bëggee xam, il faut nga xam li ñaar yooyu la, Yàlla bi nga xamee ne en tant que créateur ak li nga xam ne itam xëy na da nga koy sentir, nga xam fahmu bi dox ci di farx bi dox ci diggante bu leen gën a jege suñu buumu xol yi itam.
Très bien.
Yàlla kay moom mu ngi fépp, waaye loolu nag yow yaay xam ban terme de communication la Yàlla waxee ak ñun foofu li.
Très bien. Waa léegi Yàlla bu nekkee fu ne, lu mu ñu waxee nañ daw jëm ci moom?
Mais parce que xam nga Yàlla subhanahu wa taala, nit dana ko sori te xamul ne sori na ko. Foofu nag xëy na foofu lay waxee parce que
Bàyyi da leen tontu bu yomb. Ne leen wal firaaru ilallahi huwa al firaaru ila kaamilil ASR. Daw jëm ci Yàlla mooy nga daw jëm si aji matee waxtu. Maodo, élection bu jotee candidat yi mën a ñëw bëri, waaye bu ñu demee ba si suuru vote ba, bu ñu watee kenn nay génn.
Absolument, c'est
Gis nga Yàlla toujours représentant ci kaw suuf kenn lay doon. Ndeysaan, bu fekkoon ne temps bi mayoon nañu bañ dugg ci Cheikh Tidiane ba pare jóge ci Cheikh Tidiane ba bàyyi bi muy jox lenge yi bàyyi, nga xam ne Cheikh Tidiane tuddoon na fayda, bàyyi bind ci jaamion ne aqsamtu bi tuuri anna sayxa yo miluni man daka anu huneen kal xubaaraati, maa ngi gën ci tuuri Sinaa yi. Nee na sëriñ boobu ñuy wax Cheikh Tidiane yen na ma loo xam ne boo ko yenoon jabalu ko ne day éclaté nekk poussière. Ñu ne ko lan la la Cheikh Tidiane yen? Mu ne xalifatullahi, man maay représenté Yàlla ci kaw suuf. Moo tax am na terrain yoo xam ne boo gisee ñu koy xëccoo, bàyyi xëccoowul foofu.
Bàyyi ne man maay représentant Yàlla si kaw suuf. Ramsul kaw ni.
Yow xalifatullaay nga ci kaw suuf yow mi.
Si nan?
Parce que nit Yàlla ko wax de, man waxuma ko. Waaw, xam naa kon léegi ñu ngi waaj a jeexal.
Léegi ndeysaan.
Waaw, ñu ngi waaj a ñu ngi.
Temps bi moo bëriwul.
Waaw, temps bi moo jeexul. Maa ngi lay sant nag bu baax a baax.
Si yonent bi.
Waaw, parce que jeexal na.
Soxlaa si lu bëri.
Waaw.
Si Cheikh Tidiane.
Waaw, xam naa Cheikh Wallaay ndeysaan.
ci fayda bi sax laalu guñ ko. Te bàyyi ak tagg yonent bi ni mu tagg si yonent bi te laaju góoma si dara.
Non, Baye Niass kenn mënu koo jeexal ci benn émission. Ça li nga wax moom d'accord naa ci ak yow.
Lii
parce que Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass dafa nekk géej goo xam ne gii kenn mënu koo jeexal ci benn waxtu, loolu d'accord naa ci ak yow. Mais maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci ñëw gi nga fi ñëw ak itam li nga fi sotti ci wàllu xam-xam, sant nan la ci bu baax a baax. Di fàttali ne ñun dañu nekk ñi nga xam ne dañu ko bëgg Baye Niass. Yàgg naa fi def ay waxtaan ci ay ñu bari ñu jógee Kaolack ñëw toog fi waxtaan du miraaran. Maa ngi nuyu Sëriñ Maahi, ku baax la. Ñooñu ay nit ñu baax lañ, Yàlla na Yàlla defal leen sutura te defal nu ko, Yàlla na Yàlla jàppale leen itam. Mbokk yi ñu doon seetaan itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah.